Won yu lay won ne war ngaa yokk li ngay lekk. Donc boo jëlee koor gi nag, nga xam ne li ngay njëkk a def mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan. Mën ngeen xam ne bon, lépp luy gérer ndox bu kër, bu koor jotee, daf naan temm taxaw di surveiller, dafay taxaw di surveiller ndox. Est-ce que ndox mi doy na? Est-ce que doyul? Wala boog bu doyul, nu ñuy def ba du sonal kii ba mu eggale kooram? Lépp luy sàmm lekk bi aussi day jóg di surveiller. Kooku nag dinaa leen wax surveillance boobu nu muy demee ci yaram ba man ñoo may ñu àttan koor gi. Ci loolu lay dugge ci pàcc bi nga xam ne moom mooy koor, lu muy def ci yaram ak ban njariñ la ci mën a am. Xam nga, bu woor jotee fajar, nga décider ne damay woor, daal di arrêté naan, arrêté ndox. Boo demee ba boori 11 heures midi, ci ngay yëg mar wi ngay njëkk a yëg. Nit ñi nag bokkuñu, am na ñoo xam ne dinañ ko yëg 10 heures, ñeneen ñi yëg ko 14 heures, ñeneen ñi dañ ci bàyyi seen xel it ba nga xam ne dañ koy teel a yëg. Waaye ñun li ñu takk daal di ko natt nag, parce que li may wax yëpp dañ ko étudier moom, c'est que boori midi, 1 heure, ci ngay yëg mar ba njëkk. Xam nga mar boobu li ko indi rapidement, boo naanut ba boori midi, 1 heure, 42 litres yooyu ma doon wax dafa wàññeeku ci yaram wi. Yàlla na dafa def benn nattukaayu ndox ci suñu biir yoo. Loolu it lu yéeme la. Ci yuur gi la ko def, waaye la muy signaler du ko signaler ci bopp, mais ci baat la koy signaler ak gémmiñ. Boo xoolee foofu la ndox di jaar. Donc signal boobu daf lay jox impression ne fii dafa wow. Loolu la ñuy tudde mar. Fekk na ka ko natt ba ne manqué na, ma nga ca yuur ga. Te kooku it, li tax mu nekk ca yuur ga, ci suñu xalaat bu gàtt, c'est pas un hasard, du hasard. Yàlla daf ko def ci wetu centre bi nga xam ne ca fajar moo ne bul naan, bul lekk ba timis jot. Kon moom miy natt ndox mi, buñ ko bàyyee rek mën na ne may jëlal ndox. Waaye comme surveillant bi mi ngi ci wetam, mi ngi ci wetam, nee na ko: gis naa ne natt nga ndox mi, gis naa ne nga manqué na, mais kii ci fajar dafa décider woor, bonk bu mu naan da koy daal di topp ci loolu mu wax. Léegi bu la ko signalé noonu boori 1 heure, 2 heures, signalé waat la ko 30 minutes, une heure après, defoo dara, mu bàyyi li muy def. Kooku noonu la ko Yàlla binde. Loolu mooy tax nga àttan ko après, c'est-à-dire boori tàkkusaan sa xel du nekk ci ay mar, bu timit ji jotee aussi nekkul ci mar. En réalité centre ba koy signalé la ñu ne ko noppil, bul signalé ti mar mi, signalé nga ko, mais kii dafa woor. Lu doy waar la. Léegi loolu di ndox mi, dinaa ci ñëwaat nag application concrète bi, maanaam koor gi nu ñu war a naane. Bon, comme centre bi day signaler, waaye dafa am ku koy contrôler ne ko kii dafa woor, bàyyi ko, nu ñuy def ak moom. Loolu yëpp Yàlla prévoir na ko suñu borom. Léegi bu dee mbirum lekk gi nag, boo xëddee wala nga bañ a xëdd, loolu it dinaa ci ñëwaat ci lu xaw a gàtt rek, parce que xam naa ne question yi dafa da ngeen ko soxla. Boo demee ba boori 2 heures, 3 heures, ci ñi nga xam ne xëddoon nañ, li nga lekkoon yépp yaram wi tas na ko, def ko ci deret ji. Waaye foofa dafa am benn xeetu lekk bu ñu tas boo xam ne mooy natt xiif, te ci suukar lay basé wu. Moom li muy def rek mooy natt suukar. Lii ñuy def ñun médecins yi, nga dem hôpital ñu lay nattal sa suukar, Yàlla defar na ko bu yàgg, def ko ci biir yaram, muy natt suukar, muy lu doy waar. Kee day natt ndox, kii suukar lay natt, te moom day natt suukar si tout le temps rek, waxtu wu nekk mu natt ko, daan ne yoor gi ak xol bi lii la suukar si doon. Ce qui fait que boo lekkul naan lekkoo ba ay 2 heures, 3 heures, suukar si day wàcc, mu ne la xiif nga. Muy lu doy waar moom itam. Ki ko natt fii la nekk, waaye moom fii lay signaler xiif. Xam nga fii xiif fii lañ koy yëgee, muy fii lekk di jaar. Waaye ka ko natt ba ne yaram wi li mu lekkoon wàññeeku na, suukar si wàññeeku na, énergie bi wàññeeku na, mi ngi fii moom itam. Ñu xam centre bi bu baax. Ñun dañ ciy liggéey sax Bu dee ci bàyyi ma pour comprendre ko trop, mën nga ko jox mu lekk ba suur, nga def courant foofu ci centre boobu, mu ne dafa xiif, fekk lekk na ba suur. Loolay wane ne centre bi moom moo yor mbiru xiif. Moom bu ko nattee moom itam boori 3 heures, 4 heures, ne la xiif nga de, te ngaa lekk. Beneen patron bi nekk ca yuur ga nag ne woon ci fajar dangaa war, ndax jullit nga, ne ko bul signalé ci loolu, kii may ko jàmm. Dina ko signalé waat benn yoon wala ñaari yoon, après mu may la jàmm. Te li ci gën a yéeme, ñoom dañuy jàng, maanaam bu koor gi di gën a avancé, dem une semaine, dem 10 jours, la ñuy gën a jàng ne signalé lii ci biir koor amul njariñ. Yàlla da leen may ñuy jàng ñoom itam, te ñu ngi ci suñu biir yaram kat. Ce qui fait que boo wooree, ndox mi dina wàññeeku, li ñam wi indi woon dina wàññeeku, yaram wi dina la ko yëgal, waaye am ngay jumtukaay ba du la sonal, doo changer sa liggéey, doo changer sa jaamu Yàlla. Di nga xam ne bu timisee nga rattrapé. Te centre yooyu doon signalé, ñi ngi noppi ne tekk, mais ñoom itam bu timisee ñi ngi gis li ngay def, di ko enregistré. Bu timis jotee ba fajar, ñoom ñoo lay wax ne war ngaa naanaat tuuti wala war la li nga naan doy na, ndax ñooy natt lekk gi aussi, ñi ngi la koy signalé. Moo tax lekk gi, déglu sa yaram moo gën nga topp sa loxo ndeyjoor wala li la soxna yi jox di lekk rek. Boo dégloo sa yaram, di nga xam kañ nga war a lekk ak kañ nga wërta lekk. Ci biir loolu, bu ndox mi wàññeekoo, xam nga amul benn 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 jafe-jafe bu muy indil yaram, sauf ñi feebar, dinaa ci ñëw. Bu énergie bi wàññeekoo, moom itam amul jafe-jafe bu mu lay indil, bu dee dog nga te xam lan nga war a lekk. Boo gisee sax muy ñetteelu pàcc bi, yooyu am sax dafay yokk wér-gu-yaram. Ci bi njëkk taxaw, kooku imaam mi ngi ko doon wax léegi. Xam nga nit ni ko Yàlla di defaree mu doy waar trop, ak cëram yu bari yeeg énergie beeg yooyu, Yàlla dafa ko defal bakkan mu koy xiir ci mbir. Mais li nga xam ne koor moom lay njëkk a dindi ci nit, te ñun ñu xam centre ba muy jaar, Yàlla baaxee ñu ko, mooy loolu ñu wax les envies, envie de manger, maanaam bëgg a lekk, bëgg a naan, bëgg a tux, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bëgg a jumtuwoo leneen lu ñu tere. Envie yooyu, koor day tax nga yar sa yaram, yar sa centre yooyu Yàlla def fii, ba nga xam ne mën ngaa tàggaloog envie yooyu ci biir koor gi balaa muy jeex. Ñun ci suñu pratique, ku ñëw ne ma dafa bëgg a arrêté tux, bindal may médicament, dama naan ko non, aw may médicament man yu ma lay bindal fi mu ne. Mais bu dee jullit nga, bu koor gi jotee, décidel bàyyi tux, di nga gis ne di nga ci génn. Bu dee ku doon jumtuwoo leneen, loolu lañ koy wax léegi-léegi nag nga jàppale ko tuuti ci ay médicament, waaye bu ko décidé loolu la. Donc contrôle envie yooyu nga doon wax, maanaam bañ a topp sa bakkan ci mbirum wér-gu-yaram, loolu moo jiitu. Te léegi médecine dafa xam ne feebar yu baree baree bari, topp sa bakkan moo koy indi. Moo tax suñ ordonnance yi yoratul kese ay garab, dafa ànd ak li ñuy wax conseil hygiéno-diététique. Malade doo ko bindal ordonnance rek ne ko demal, déedéet, dafa am yeneen tegtal yoo koy jox. Te lii bakkan bi di ko xiir te baaxul ci la bokk. Te koor day tax nga tàggoog yooyu, te ci santaane Yàlla la. Waaye Yàlla def na xam nañ it centre ba nga xam ne ci koor gi mooy jàng bàyyi yi nga xam ne bakkan da ko ciy xiir te waru ko ciy xiir. Leneen li mooy système yii di contrôler. Xam nga wax naa leen ñaari système yoo xam ne lépp luy xew ñàkk ñoo koy contrôler, muy siddiit yi ak endocrine yi. Ñooñu it seen liggéey comme dafay yokk ci koor gi, dañuy yokk doole, dañuy am doole. Te ñooñu bu ñu amee doole ci yaram rek, feebar du ko yeb. Muy beneen, maanaam système yiy contrôler ngeen di jàpp, yiy contrôler ni yaram di doxe ba am wér-gu yaram, koor dafay yokk seen doole. Beneen bi mooy système bi nga xam ne nag mooy tax ñuy xeex ak ay microbe, parce que feebar yu bari microbe a ko indi. Système boobu aussi léegi science wone na ne koor gi daf koy yokk dooleem. Kooku sax a tax suñu médecine bi, muy jullit du jullit, léegi dañuy digle koor.
Xam naa ñenn ci yéen yëg nañ ko, moom la ñuy wax le jeûne alternatif. Maanaam ñun dañuy wax ci médecine ci yenn nit yi, ñu ne leen soo mënee 2 fan yu ne nga woor benn ba dee ko def. Pourtant Sëñ Tuubaa wax nañu ci Masalik day, yaakaar naa su ma juumul, que Imam Malik weer wu nekk daan na woor 3 fan ya, foog naa yu njëkk ya. Mais léegi médecine bi lii da koo def, nga nekk États-Unis, nga nekk Sénégal, nga nekk feneen, koor ci defar suñu wér-gu-yaram la bokk. Ensuite yeneen appareil yi nga xam ne nag dañuy fonctionner lu bari te noppalu amuñu chance am def ko daanaka, yooyu aussi seen bër ci koor lay doon, te noppal appareil yooyu mënta ñàkk. Kenn mënul liggéey rek te doo bër. Moom la ñuy wax, yenn médecins yi dégg ngeen ko temps yi ci seen conférence yi, le repos biologique, maanaam nooy def ba noppal yenn cër yoo xam ne ñi ngi liggéey sonn, duñ ko mën a signaler, mais soxla nañ noppalu. Kooku koor moo leen di mën a noppal. Te day yaakaar naa bër amul kenn kuy liggéey wala ngay jàng te prévoir wu bër. Gis nañ ne it géej gi boo ko bëralul jën dootul am, boo ko bëralul jën dootul am. Donc bër bi da mënta ñàkk. Léegi koor gi aussi, leneen li gën a amati solo, suukar si daf koy yemale. Xam nga jabet suukar bu yokk dong la, dinaa ci ñëwaat. Mais koor moom mooy natt suukar di ko yemale, parce que boo toogee, xam nga ku ñu ne demal ñu seetal la sa suukar hôpital, dañ naan la bul reer. Xam nga li tax ñu naan la bul reer? Pour nga toog 8 waxtu te lekkoo la, pour que buñ nattee sa suukar boo wax ne baax na wala baaxul. Mais boo waree fi mu ne nii 5h30 ba julli jot, nga timis jot, foofu sa suukar wàcc na. Maanaam koor day normaliser suukar, da koy delloo fa mu waroon nekk. Ce qui fait que am na ñoo xam ne naroon nañoo am jabet, mais jàng ci koor di bañ a lekk lu bari ba pare, bu woor ñëwee ñu woor, tax na amuñu jabet. Ñooñu nag peut-être xamuñu seen bopp sax, mais jaamu Yàlla bi moo leen rëccaloo. Seeni waajur amoon nañ jabet, seen frère am na jabet, seen bàjjan am na ko, waaye ñoom amuñu, parce que dañoo toppul seen bakkan. Mais aussi bu koor gi ñëwee ñu woor, day wàññi li ñuy wax mooy cholestérol. Xam nga cholestérol feebar bu bari la léegi te bu doy waar, baaxut. Crise cardiaque yi moo koy indi, paralysie yi moo koy indi, maanaam wet yi bañ, nelaw yu bon yi moo koy indi. Te koor day limiter cholestérol, da koy wàññi, muy lu am solo, médecine bi wane ko. Feebar bi ñuy wax goutte, goutte mooy ñi nga xam ne day seen tànk day metti, surtout baaraam bu mag bi day metti metti wu tara tara tar, léeg-léeg sax mu neew yi te duñ ci lu ci bari du xam nu muy def, day jaaxle, dootul mën a sol daal, lu ci bari day arrêté liggéeyam. Loolu di ko indi ñuy wax acide urique. Koor da koy normaliser, koor da koy contrôler ba yemale ko fa mu war a yem. Waxuma laa nag nga topp conseil yi ñuy wax, maanaam nga bañ a lekk yàpp wu bari wala lu niin. Xorom aussi ci li yor yaram di contrôler la ci biir koor. Te xorom, tension yu bon yi yépp ñuy wax, lu ci bari xorom moo ko indi. Feebaru roñoo, xorom da koy faciliter. Te moom itam koor dina tax yaram wi du jël xorom, parce que bëccëg bi jëluñu xorom. Moo tax nag ngeen di def attention pour yaram wi li mu def effort ci bëccëg bi, koor def ko ci sa yaram, nga dog nag juum ba jëlaat la nga warul woon a jël. Kon loolu dinaa ci ñëwaat, xorom soosu. Donc gis nga feebar yi koor di fanq wala mu ko taneel, mën nañ cee wax ay heures yi heures yi heures, waaye comme 45 minutes laa am, du ma ko def. Donc koor ci boppam, régime bi nga xam ne léegi boo consulter médecin wax feebar da lay régime loo, koor loolu la indi bu yàgg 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 ba pare. Ni mu ko tëddalee moo gën a yomb, moom ngay gën a attan que régime bii nga xam ne moom la ñenn di attaqué te duñ ko mën a respecté. Bu dee koo xam ne it dafa am li ñuy wax obésité, obésité mooy ñi seen yaram dépassé poids bi ñu war a am, maanaam dañoo am yaram tout simplement. Koor gi, ku ci bëgg a wàcce sa yaram it, boo toppee li Yàlla wax suñu borom ba pare, boo dogee nga bañ a topp sa loxo ndeyjoor, da nga wàññi. Foofu aussi ci médecins yi xam nañ ko, médecin Sénégal yi bu ñuy accompagner malade ci mbirum régime pour seen yaram wàññeeku, dañuy profiter ci koor gi pour dugal loolu, parce que bu duggee foofu rek nit ki dina xam nu muy def.
Léegi balaa muy am njariñ nag, loolu nga xam ne Yàlla suñu Boroom def na ko, yaram wi man ko ba pare it, koor man koo indi ci yaram, mooy boo dogee, comportement yan nga war a am, maanaam noo war a doxale lépp luy ndox ak lu ñuy naan. Lu ñuy naan laay wax, parce que du ndox, te yooyu ñuy naan te du ndox jafe léeg-léeg muy indi jafe-jafe yi. Boo nekkee di woor, sa wér-gu-yaram baax walla nga feebar, ñaari mbir rekk moo jar a bàyyi xel. Mooy manque ndox mi indil jafe-jafe ci yaram bi, surtout bu ku feebar. Ndox moom, comme Yàlla ndox la ñu bindee, moom rek moo xam li tax mu def ko, waaye ndox la ñu bindee, dafa jël cër yi yokk ci rek, mais ndox la. Nañu fexe ba ndox mi du wàññeeku yenn wàññeeku yuy indi ay jafe-jafe ci yaram. Leneen li mooy booy jël garab, fexeel ba boo dogee garab yi nga jël ko nañ ko bindee. Loolu nag mooy tax ñu comprendre sax li tax Yàlla ne ñenn ñi sax bu la dalee bul woor, parce que bu la médecin ne garab bi 4 heures de temps yu nekk nga koy jël, te ñun dañ koy def, te buñ koy def it foowuñu, xam nañ li tax ñu koy wax, maanaam 4 waxtu yu nekk jël ko, kooku xam nga mënta woor, parce que bu ko jëlul jafe-jafe indil ko. Donc ñaari mbir la ñuy surveiller ci ki feebar, mooy ndox mi wàññeeku ak nu ñuy jëlee garab yi. Li ci leer la leer nga xam ne mooy, xam nga feebar, ñaari façon feebar moo am. Li ñuy wax maladie aiguë, groupe bu feebar la. Aigu mooy feebar boo xam ne daf lay dal ci lu gaaw, da nga yeewu rek mu dal la, waaye lu ci bëri wér ba aussi mën na gaaw boo gisee médecin. Loolu muy aigu, maanaam du yàgg, 2 fan, 3 fan, ay bis, 15 fan mu wér, mu jeex. Am feebar bu ñuy wax chronique. Chronique mooy loo xam ne day continuer 3 weer wala giirub dund. Pour feebar yu aigu yi nag, muy sibbiru par exemple, di li ñuy wax grippe, di ñuy wax fièvre typhoïde, di ñuy wax problème mu bëñ, di problème mu ndamm damm-damm, xam nga loolu Alxuraan réglé na ko, mu réglé na ko. Kooku imaam yi wax nañ leen ci, parce que boo mënul bul woor, bu koor gi jàllee nga fay. Kooku feebaru aigu yépp it loolu la ñuy appliquer. Ñun doo gis benn médecin nga ñëw ak une maladie aiguë, sibbiru, grippe ak yooyu, mu nekk fa di insister wala muy expliquer nooy woore. Loolu du yoon. Bàyyi ko mu arrêté wooram, bu feebar ba wéree comme 3 fan, 5 fan, 7 la, mu fay. Bu koor gi jeexee commencé waat wooram. Su dee maladie chronique yi ci indi jafe-jafe mooy tension, di diabète, di feebaru roño, di cancer, Yàlla na ci Yàlla musal ñépp, ak feebaru yax, maanaam li ñuy wax rhumatisme wala arthrose. Kooku li ñuy tegtal nit ñi mooy bu la jotee, kenn waxul ne mënoo woor, mais su koor gi jubsee te la gën, bul xaar ba ñu ne suba la, bu desee weer nga dem gis médecin ne ko damaa amee lii, nu may def ak koor gi. Parce que loolu dañ ko étudier aussi. Xam nga bu njëkk nit ñi dañuy nekk di étudier la leen neex rek, waaye musulman yi, maanaam jullit yi, dajaloo nañ def études yi nga xam ne amal nañu njariñ. Sénégal gi def nañ ko fi, Maroc def na ci lu baree bari, ak réewu arab yi surtout def nañ ko, ba ñu gis ne diabète mën nga ko am di woor, tension mën nga koo am di woor. Détails yi sax am naa ko, mais dama ci dul dugg parce que day guddal conférence bi. Pour jox leen exemple rek, boo jëlee 100 nit yu amee diabète, gis nañ ne ñi ca décidé woor, 50 ba woor nañ ba koor gi jeex te amuñu benn jafe-jafe. Lu mu tuuti tuuti laa la wax di ci chiffres yi ñu natt ñun, parce que dañ leen a topp, di leen natt, di leen natt, di leen natt, yeneen réew natt. Mais ña nga xam ne dañu ne man de bu woor jotee am naa diabète, médecin bi dina ma jàppale, waaye bu soobee Yàlla damay woor, 100 boo ci jël lu 50 wala lu ko ëpp woor nañ ba koor gi jeex, benn jafe-jafe amuñu ko. Ça veut dire ànd nañ, mais nag teewul war ngaa déglu médecin ba mu tegtal la. Su dee tension, même chose, ànd nañ. Mais li jar a def mooy éviter bàyyi garab ya. Yàlla waxul kenn nga woor bàyyi say garab, mais garab ya dafa am nu ñu koy joxee. Ñun loolu la ñuy liggéey tout le temps. Te li ngay njëkk a wax malade, fañ doon wax matin, midi, soir, xam nga yéen loolu moom yéen ñëpp dégg ngeen ko, jëlal garab bi suba, su midi ak guddi. Mais bu koor gee yomb na, boo dogee Booy reer, reer bi xaw a guddee tuuti ak booy xëdd, jeex na. Bu dee suba ngoon, boo dogee la ak booy xëdd, da ngay sauter bu reer bi. Yii compliqué mooy boo nee 2 heures de temps, 3 heures de temps, day daal di jafe. Donc loolu la. Donc tension, diabète yëpp ànd nañ, mais na nga def attention. Cependant attention, diabétique bi nga xam ne ci 3 weer yi wala 2 weer yi dafa defoon ay problème, maanaam nelaw yu bon yooyu def na ko, Yàlla génne ko ci, wala mu am problème cardiaque mu yokk ci, wala tànk yu bon yooyu dal ko, wala microbe dugg ko, kooku weer woowu na ci moytoo woor, parce que complication moo ko dugg. Na muñ, peut-être déwén bu tanee dina mën a jëlaat kooram. Ki nga xam ne aussi tension la amee, mën naa woor, waaye attention, tension dafa ñaari complication yu ci bon, mooy bu xol ak bu yóor. Ñaar yu la ci arrivé, koor jege, li gën mooy nga bàyyi at moomu, bañ a woor ba déwén nga xool. Su dee it amoo benn complication, muy tension muy diabète, na nga moytu du lekk lu bari xorom, kooku problème la. Na nga moytu du lekk lu niin, na nga moytu di lekk lu suukar bari, na nga moytu di lekk loo xam ne togg ga dafa ëpp. Moo tax soxna yi, j'espère que ñu ngi may dégg, togg ga dafa ëpp. Maanaam togg baax na, mais togg ay waxtuy waxtu, nit ki dog nga jox ko la nga ko jox du ñax, du ñam wa gën. Ñamu koor nga dog warul doon lu ñu togg ay waxtu yi waxtu. Ba pare ñuy natt sa tension, di natt sa suukar lu baree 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 bare, di ko contrôler rek. Li ci gën sax mooy nga am sa appareil di ko def. Bu dee jigéenu wérul yi, loolu aussi l'islam wax na ci ba pare, ànd naa koor, waaye am na ci période yu xaw a jafe, mooy 3 weer yu njëkk yi. Boobu na def attention trop, tey déglu sage-femme ak kii ak 3 weer yu mujj ya. Buy def ay li ñuy wax malaise, maanaam di xëm ak miir lu bari, na dem gis médecin ci nu mu gën a gaawe, wala mu arrêté koor ga ba mu weesu mu fay. Bu dee nit ñi nekk mag nag, suñu mag ñi, seen problème mu koor mooy mag Yàllaa def ne li ñuy wax seen appétit day wàññeeku, maanaam dootuñu mën a lekk lu bari. Seen naan aussi day wàññeeku, parce que centre boobu doon signaler mar, liggéeyam dafa wàññeeku ci mag gi, maanaam tëyu ko, du mar lu bari, lekk it bu du am appétit bu bari. Kooku li gën mooy accompagner ko ci régime bii nga xam ne dinaa ci wax léegi. Ba pare vitamine yii ma doon wax, ndaw loo xam ne amoo benn jafe-jafe mën nga ko bañ a jël, mais mag ñi moom, ku ci bëgg a jàppale sa waajur wu nekk mag, bu koor gi jotee wutal ko benn boîte vitamine ak li ñuy wax sels minéraux, bu fajaree, bu xëddee ba pare mu jël ko. Di ngeen gis changement bi muy indi. Dañuy woor nag ñoom, mag ñi duñu arrêté, surtout ci milieu murit. Gis naa ci ñoo xam ne at yi ñu am, mais bu ngoonee da ngay gis ne ñii sonn nañ. Ñooñu nag li leen di jàppale naan la ak jël vitamine yooyu. Vitamines yi, pharmacie bu ngeen dem ne dama ko bëgg a jox mag, dina la ko jox. Pour jeexal nag ba bàyyi question yi ñëw, ñu ñëw ci li ñuy wax hygiène bi, maanaam lekk geeg naan gi, noo koy jéem a ñoo koy jéem a tërale. Li ñuy si suñu xel mu gàtt day, bu dog jotee naan lu tàng, kooku moom ci Jurbel moom loolu lañ xam moom, te loolu la ñuy def. Li ngay naan de na ci lu tàng njëkk, mën na doon café, mën na doon sexaw, mën na doon leneen. Mais boo lekkee sa ñetti tàndarma yi ba pare, wala juróom yi, wala juróom-ñaar yi, yaakaar nañ ñett doy na, sauf sekkeen yeeg yooyu. Ah, loolu naan lu tàng, xaar tuuti, soog a lekk lu xaw a dëgër tuuti, mais bu mu dëgëragul. Fonde bi ñu fi daan def fii baax na, laax baax na. Bu dee mburu mu bañ a bari beurre, kooku problème la fii. Bu mu bëri chocolat, chocolat bi sax ku ko mën a bàyyi nga arrêté ko. Ngato yi gënut. Ñu bari na xam naa ñu ngi naan kii mi ngi yàq suñu affaire. Ngato yi gënut, ngato yi ñuy jënd ci koor gi gënut. Léegi nag Yàllaay def boo wooree ngato yi daf lay attirer, xaalis boo am nar nga ko cee def, ndax loolu li ma expliqué moo koy expliqué. Bu dee suukar bi dafa wàcc, ngato yi dañ lay xëcc, surtout ñu rafetal ko, mais gënut, ngato yi gënut. Suñu laax yeeg fonde yi moom moo gën. Nga naan nag, boo defee loolu ba pare, yii ma wax noonu, lu tàng loolu jàll na, lekk nga tuuti, nga démarrer naan bi moom, te loolu dafa war a continuer. Naan bi léegi mën nañ koo natt, dee leen natt naan bi. Ñun loolu la ñuy conseillé, au lieu ngay naan nii rek bàyyi, mais wutal benn bouteille boo xam ne xam nga ne 500 millilitres la, wala 1 litre, wala 1 litre et demi nga koy naan. Te fii ku fiy woore Soo tàmbalee di ko naan timis ba fajar, litre ak genn wàll gi war na dem. Su 2 litre demee sax moo gën a moo gën. Bu reer bi jotee nag, diine moom mooy reer bi. Foofu li jara moytu rek mooy lu niin, moo jara gën a moytu. Lu niin moo ci baaxut. Loolu nag problème la, parce que jigéen ñi moom lu niin pour ñu bàyyi ko. Cube yi gënut, cube yi ñuy jaay, du ma leen tudd parce que ñoom fu ma leen tuddee ñu attaqué ma. Ñenn ñi sax ñu naan dañ lay yóbbu tribunal. Moo du ma leen tudd, mais xam nga leen. Cube yi mooy lii ñu ci yokk saf-safal yi, gënut, gënut moom itam. Mais boo lekkee ceeb wala nga lekk lépp lu jëm ci cere xeet woowu, amul benn problème, mais bu mu niin. Kaani waru caa bari, dañ ko sax war a arrêté. Xorom sax dañ ko war a wàññi nu mu gëne. Loolu it tàmm la rek, mais koor gi mën naa tax xorom nit daanaka bàyyi ko, ndax mën na ñàkk. Su ko Yàlla mayee dooleem mu yokk ci benn fruit, loolu lu am solo la. Fruit nag man dama cee kii, dama cee am nu ma koy xoolee. Maanaam bu ñuy wax fruit, du fruit yi ñuy jëggaani indi fii Sénégal. Bari nay fruit léegi, maanaam xaal yi, banaan yi, orange yi, yooyu yëpp baax na ci. Yooyu nag di ci jël benn boo reeree koor ba pare am na ci solo, ba sa li sa doole tollool nag. Loolu mooy reer bi. Donc fàttaliku leen moytu xorom sa, moytu kaani ga. Bu xëdd jotee, xam nga loolu imaam yi wax nañ leen ko, xëdd Yàlla da koo conseillé, addis yonent bi aussi indi na ko. Ñu bari nag dañuy bàkkoo duma xëdd, duma xëdd. Buñ ko defee baax na, mais ñun de li ñuy conseillé mooy nga xëdd. Bu xëdd jotee, fonde baax na, laaxu araw baax na, pas laaxu sanqal, parce que laaxu sanqal sucre yi ci nekk dañuy gaaw a bese. Boo ko xëddee 10 heures rek nga xiif, te xam nañ li tax nga xiif. Laaxu araw baax na, càkkri baax na, ginaar ak yàpp ak jën baax na, mais bu mu bari, bu mu niin, ñaar yooyu la boole. Tuuti rek, benn pocc doy na ci, waaye lekk ci ba diis gënut. Bu mu bari, bu mu niin. Loolu it boo paree, beneen lu ci bokk, boo lekkee yooyu ba pare, na nga naan ndox mu baree baree bari. Loolu nag man dama ciy insister, ñu bari duñ ko, dañ koy négliger, ndax dañ naan man dama am habitude bu ma xëddee ba pare tëddaat, te bu ma tëddee damay jóg di dem. Waaye foofu yaram wi boo naanee lu bari rek dalay may jàmm ci bis bi, parce que ndox moomu dugg noonu ngeen di gis muy génnaat, moom def na la mu war a def ci bis bi. Loo tax naan bi am solo. Lim lay yebal noonu garaawut, la mu war a génne yépp, microbe yaag toxine yaag ya ëpp ak yépp mu ngi koy génne. Léegi nag boo ko génnee ba pare mu may la jàmm. Loolu kii naan ci ngoon si du sonn, ki naanut day sonn. Kii gam-gamal di nelaw naan damaa sonn, dama lii, kooku li mu naan moo bariwul. Mais ki naan na naan na naan, même bu lekkut lu bari, da ngay gis ni kii dafa ànd ak kàttan ci koor gi. Donc naan bi fajar gi bu leen ko négliger. Ma yokk ci rek ñaari mbir pour pare léegi, mooy yëngutu bi, sport. Sport it am na solo ci biir koor. Bu koor ñëw rek nga ne damay bàyyi yëngutu bi ma doon def, parce que léegi yëngutu ci wér gu yaram la bokk. Problème bi nag mooy kañ laa koy def, ban heure laay yëngutu. Boo ñëwee Jurbel mu gën a jafeeti, parce que heure bi ñu gënal ñun day tase heure fulko bi. Maanaam médecin yi heure bi ñuy conseiller ci koor mooy 6 heures jëm timis moo gën. Kooku nag fii jafe na. Waaw, jafe na. Moo tax beneen bi ci topp ñu bëgg ko it di mooy nga doge lu woyof, def sport, soog a commencé lekk. Kooku moom baax na fii moom. Man nga bàyyi bu heure fulk bi noonu, boo ko mënee nag demoo fulk ba nga def sport foofu, mais boo dogee ba pare nga def sa sport boobu. Loolu la ñuy kii. Nelaw yi, xam nga nelaw it mën naa ci sax def conférence bu soobee Yàlla déwén, bu ñu fi Yàlla bàyyee mën nañ ko indi. Nelaw yi aussi dafa am solo, parce que yenn yenn nelaw yi dafa baax ci yaram, bu ëpput baax na ci yaram. Mais koor gi, xam nga guddi gi da ngay jaamu Yàlla, nelaw yu bari ci guddi baaxul, bu muy koor mu dul koor. Moo tax bu wàññeekoo trop nag ci koor bi, bis bi nii boo yëgee ne gëmmentu nga, Yàlla def na ne boo fexee ba for ci tuuti rek, loolu lu kiimaane la. Maanaam guddi boo xas booy nelaw, nelaw yi mën na gudd, nga yeewu sax mel ne ku doyalut. Mais bëccëg li Yàlla def mooy nelaw yi mën na gàtt, def 10 minutes, 15 minutes dong dong dong, mais day mel ne nelaw nga ay waxtuy waxtu. Donc loolu na ngeen ci bàyyi xel. Nga nekk sa place, yëg ne gëmmentu nga, parce que démb da ngaa guddee ci jaamu Yàlla bi wala nga guddee ci gan ñi, nga fexe rek ba bàyyi tuuti nelaw 30, 10 minutes, 15 minutes, boo yeewoo da ngay jaaxle sax, da nga naan: "Waaw, mais man dafa mel ne damaa nelaw lu bëri." Ñi nekk ak yow dañ naan la: "Pourtant des 10 minutes rek nga nelaw." Waaw, lii laa leen bëggoon indil. Xam naa ne nag mën nañ ci wax lu bëree bëree bëri, pàcc bu nekk waxtaan la. Di leen déglu nag ci question yi, parce que am nay question, mën naa leen ci répondre. Foog naa bu dee it question yi répondre ma yépp, mën ngeen ko jox kuréel bi. Sëñ Ngouda mi yor na suma WhatsApp, mu ma koy envoyé, ma koy yónnee réponse yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf professeur Mouhamadou Lamine Guèye ci njàngale mu am solo bi nga xam ne defal nañu ko ci weeru koor ak wér-gu-yaram. Taataan nañ ci lu bare bare bari, te li mu ci wax lu tënk la, waaye lu yaatoo yaatoo yaatoo. Xam naa rek du ma ci commentaire, ndax lu leer moom jërul nekk di yaatu. Dañuy ñëw ci laaj yi nga xam ne rek moom la mbokk yi laaj, bu ko defee mu ñëwal ci laaj.
Waaw, baax na, waaw.
Kii dafa laaj yan vitamine moo baax ci adolescent. Mooy comme wax nga mag ñi. Xam naa moo tax mu laaj ñi nga xam ne ay ndaw lañ tamit, yan vitamine moo gën a baax ci ñoom bu fekkee dañoo bëgg a woor. Kii tamit dafa laaj ne nan la ñuy mën a reesale suñu ñam mu gaaw bu ñu gannaaw bu ñu dogee ba xewlu li ñuy xewlu ba pare. Am na ku laaj tamit ne feebaru tuur ndox bu bari lu koy loo lan moo koy saafara ak xëy na lan moo koy sabab.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Mouhamad Lamine, jërëjëf ñu posé question yi. Ki laajte ci mbirum vitamine pour adolescent maanaam mooy ndaw yi. Vitamine li baax ci mag noonu la baax ci adolescent, parce que adolescent bokkut ak mag, waaye daanaka la mag soxla lay soxla, ndax dafa nekk di màgg, te yaram buy màgg day soxla ay vitamines, di soxla sels minéraux yooyu ma doon wax. Lekk gi dina ko indil suukar see graisse yeeg yooyu, waaye yooyu soxla na ko. Donc bu dee adolescent boo xam ne dafa yëg ne bu sonnee, buy wooree plutôt day sonn, vitamines yi benn la, mën na koo jël, jarul ñu ciy def différence, parce que bu ko jéemee changer aussi da koy sonal, wala boog day soxla analyse. Am na adolescent yoo xam ne man bu ma nekkoon di seet malade nii, ab adolescent ñëw wax ma ko, damay xalaat ne am na lu nekk ci boppam, naa seet lan la gën a manqué, ma bindal ko loolu. Waaye loolu dafay soxla ay analyse ak yooyu. Comme koor gi yàggut, adolescent bu ci yëg ne boo weeree, boo wooree ba ngoon da ngay sonn, jëlal vitamines yi comme ni ma ko waxee ci mag, te bu soobee Yàlla di nga ci gis tan. Kii posé, ki wax question ci laaj bi nga xam ne reesal bu gaaw ci koor gi. Xam nga ni Yàlla bindee yaram, reesal ba gën du bu gaaw, du bu yéex, déedéet, bu normal rek la. Te loolu amoon temps dugg ci, mais xam nañ aussi nu muy demee. Maanaam boo lekkee ba pare, lekk gi li njëkk ci mbàq gi la ko Yàlla di def, waaye foofu la koy génnee, di ko rocci ndànk-ndànk, di ko dugal ci deret ji. Loolu 4 waxtu lay jël à peu près, parce que liggéey bu am solo la, mais bu yéex a yéex 4 waxtu lay jël pour mu jóge ci mbàq ga ba wàcc di dugg ca deret ji, 4 waxtu. Boo ci tegaatee yeneen 4 waxtu, traversé na feneen yeneen mbutit ya ba mi ngi nekk ca, soit mu nekk ci deret ji ak cër yi, soit mi ngi nekk foo ko war a génnee, fooy demee toilette, muy yeneen 8 waxtu. Loolu dafa am timing, dafa maanaam dafa am temps bu muy def. Temps boobu accéléré ko gënut, wàññi ko gënut. Léegi nag ki posé question bi daanaka dafa bëgg mu yokk tuuti, mais ñun li ñuy xelal nit mooy bu dog jotee bul lekk lu bari ba yëg ni suur nga. Te loolu it lislaam indi na ko, hadiis yi indi nañ ko. Lekk ba yëg ni suur nga gënut, gënut. Kiy lekk ba yëgul ne suur na, xelam dal, mu arrêté, gis ne lii war na maa doy, Mooy gën wér-gu-yaram toujours ki nga xam ne balaa muy kontaan lekk bay géex, comme ni ñu koy waxee. Ko ki nga xam ne lekk na ba diisagut, yëgul ne suur na ba diis, kooku soxlawul accélérer dara. Te ci loolu laay njëkk a insister nag. Te loolu gis nga l'islam moom lépp bàyyiwul dara. Léegi nag bu la loolu dalee ngay lekk ba mu ëpp, bu mu bari li muy, parce que booy joxe conseil pour nit ki di ko def tout le temps it gënul. Léegi nag bu la dalee léeg-léeg, soow baax na ci loolu, kaasu soow bu ñu njar baax na ci loolu. Mais bu mu tax nag nga doxe ca toujours rek ngay lekk lu bari. Boo toogee 2 waxtu, 3 waxtu après lekk googu nga jóg def sport, baax na ci trop. Mais loolu aussi dafa am règle. Boo lekkee ba gis na lekk nga ba diis et que reesagul, bu mu li ngay yëngutu, activité sport bi, bu mu jegee heure boobu. Boo bàyyee 3 waxtu mu amal la njariñ, 3 wala 4 waxtu. Waaw, tegtal yooyu lañ ci mën a wax. Mais surtout li ñu koy wax, na moytu lekk ba suur, ba yëg ne suur na, bu mu niin, bu mu bëri suukar, togg ba bu mu ëpp. Sëriñ bi wax dem gaanuwaay lu bëri, kooku bu jegee gaanuwaay lu bëri, ñaari façon gaanuwaay yu bëri moo am: ki nga xam ne day dem lu bari te bu ci nekk day sakkan, ak ki nga xam ne day dem lu bari waaye tuutey ñëw. Ki nga xam ne day dem mu bari ba pare li muy dem bari, kooku jabet lay nuroon, na dem natt sukkaram, parce que jabet ñetti signe la am. Boobu ci la di dem gaanuwaay lu bari te mu sakkan, di xiif lu bari aussi ak jeexaay, kooku jabet la, suukar bi rek lay def. Bu dee nag ki nga xam ne day dem te bu demee tuutey ñëw, kooku prostate la lu ci bari. Bu dee góor, prostate la. Donc bu dee mag, na dem ñu defal ko examen, seet ko, gis prostate bi. Prostate nag jëlul tiit. Ñu ci bari bu ñu déggee prostate rek seen fit dem. Déedéet, prostate dafa am ñaari prostate, dafa am bu bon bi ak bu bonut bi. Mais na dem. Kooku jege bi moom te bariwut, daanaka 100 % bu dee góor prostate la. Bu dee jigéen, li ñuy wax infection la, maanaam benn microbe moo ko dugg ci sawukaay bi, ci gaanuwaaykaay bi. Kooku it lu yomb a faj la, mais na dem ñu natt ko, seet microbe ba ban la, parce que léeg-léeg microbe yu dëgër bopp lañ. Buñ ko bindalee antibiotique, bu sob Yàlla 10 fan, 7 fan mu tàggaloog loolu. Mbirum sciatique mi, mbirum sciatique mooy ñooñu seen digg ginnaaw di metti, muy wàcc ci tànk yi. Kooku aussi léegi médecine bi avancé na ci, am nay garab yu baax a baax. Mais bu dul garab yi aussi, li ñu gis ne am na ci njariñ dëgg mooy yëngutu, yëngutu, sport. Man de bëri na malade yu ma tàggaleeg sciatique, jëlatuñ garab, dama boole garab ga ak sport bi. Te sport bi dafa am bu ñu leen di diggal. Tapis bi baax na, waaxu baax na. Waaxu bi nag problème la fii, parce que booy sport di waaxu, ñi la xam dañ lay arrêté, te loolu baaxul. Sport ñu lay arrêté di waxtaan nga demaat, daanaka moog bañ a sport yam. Wala nga def li ñuy wax vélo elliptique. Vélo elliptique mooy vélo bi ngay taxaw, doo toog. Vélo yi nekk ci kër, waxuma vélo ngay génn nii de, vélo bi ci kër bi la nekk, ci salle bi wala sa néeg, mais booy ci pédale da ngay taxaw. Yooyu day defar digg ginnaaw gi te mën na dem ba dindi sciatique. Yooyu yëpp baax na ci, mais garab yi aussi baax nañ. Yaakaar na sëñ bi yii la ñu waxoon ci ay laaj.
Am na yeneen yu des sax.
Am na yu des.
Am na yu des, waaye ni nga dañ ko koy envoyé, bu ko defee mu tontu ko. Bu ko tontu danañ ko jàllale waat ci jotaay bi bu soobee Yàlla. Kon daal ñoo ko bokk teewlu. Fi de li mu wax yépp ci ni ñu war a jëfandikoo ak woor ni mu amee solo, day dëxañu ci ay xadis yu baree bari, waaye dëxañu ci biir ay aaya alxuraan yu baree baree bari. Dama ciy tudd benn rek. Yonent bi salaa salaam bi mu waxee ne doomu aadama boobu, suñu biir bi, Yonent bi ndab la ko misaal, bool wala pot wala siwo wala paan ni mu mel. Dane doomu aadama de feesalut lu gën a bon ndab biiram bi, ndab la ko jàppe. Ma mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi. Biiram bii day duy lu mën a duy ba mu fees, duy biiram bii ba mu fees moo ko gën a bon. Daal di wax ne war na ko doy sëkk ay tibi ñam yu mu war a def ci biiram, lu xëy maat yoo xam ne moom lay jëfandikoo ngir mu mën koo dëgëral ba mën a def ay activité, mën a jaamu Yàlla. Daal di wax ne bu fekkee dem na ba tib yooyu mu xeeb ko ba di ko yokk, na fexe ba def ko talaata atlas, mooy ñetti ceer. Na bàyyi xel bu baax raakol bi nga xam ne moo yor wàllu lekk bi, bàyyi xel bu baax raakol bi nga xam ne moo yor wàllu naan, na bàyyi xel bu baax raakol bi nga xam ne moo yor wàllu noyyi, ndax bu fees rek Ba ca des doo ca mën a def dara. Lekk gi bu ëppee doo mën a naan lu bari, naan gi bu ëppee doo mën a noyyi lu bari. Nga xam ne kon lii lépp, mbokk yi, day dugg foofu ak xadis bi nga xam ne yéen saa salaam naam am na ñu koy jam, waaye bu ñu jamee xadis bi maanaam saxiix la, te mooy suumu tasixu, bu ngeen wooree da ngeen wér. Lu bare bari ci borom xam-xam yi jam nañ ko, waaye jëmmi maanaa xadis bi moom kooku moom kenn nattablewu ko, ndax dafa am ay firnde yoo xam ne dafa dikk daal di koy leeral. Kon leeral na itam ñu wane ne feebar ndekete suñ borom sax gannaaw bi koor baaxee ci tawat, noonu la ne tamit ku tawat am na tawat yoo xam ne teggil na ko koor, loolu tudd na ko. Kon daanaka du jar may di guddal ndax temps bi dafa xat te dañoo war a ñëw ci laaji fiq yi. Di ko sant bu baax a baax, di ko jaajëfal, di wane ne ku fi toog xolam sedd na, ku fi toog am na lu bari lu mu yokk ci wàllu xam-xamam, rawatina koor gi ñu nekk ak li aju ci wàllu wér-gu-yaram. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu gën a yokk wér gi, gën a yokk fan wi, waaye gën laa may kattan ba liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal doomu aadama yi, waaye lépp nag nga di ko def ngir jëmmi Serigne Touba, suñu borom gën la cee defal tawféex ba nga gën cee yokk baax, gën a wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. A'uuzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu lillah. Inna waliya Allah wa ma tawfiqiya illa billah. Tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñi tàmbalee sunuy kàddu ci ñu ko waxe sant borom bi, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal si Ahmadou Bamba Cheikhuna, di ñaan suñ borom yàggal fi sëñ Muhammadu Muntaqa Bachir te wéral ko, di nuyu Cheikh Muhammadul Fadil mi nga xam ne moo ko teewal ci dëkk bi, di jaarale nuyoo bi ci sëñ Moussa mi ko moo ko fi teewal ci jataay bi ak day muassasa al-Fulki Mashhun, di nuyu sëñ Moustapha Abdul Wadud ak mbooloo mi nga xam ñooy Zadul Maad fil Buqaatil Mubaraka. Di tamit bég ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko fi ci docteur Mouhamadou Lamine Guèye, muy kàddu yu am solo lool. Wax dëgg Yàlla, dama ne bu fekkoon ne jotaay bi yaatu na, man maa ngi doon tënk rek ci li fi wax. Li fi ne day gën a delloo jullit bi ci Yàlla, mu gën a xam ne ndekete Yàlla mooy dëgg, waaye ndekete alxuraan mooy dëgg. Maanaam fi ne li mu fi wax lépp lu ci ne mën na indi aaye ni lii aaye bii loolu lay wax, wala xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lay wax. Ci ngir loolu taxu ñoo jóg, waaye ngir dugg ci tuuti rek, fi ne suñ borom bi mu bindee lum ñu teg man xam na ne mën nañ ko. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, da koy dëggal. Kon lum nu gàll ba yeboo ñu jéem koo def te xam ne waajal na ci suñ biir luy tax ñu man ko. Suñ ko gàntoo, ñun ñoo ko gàntool suñ bopp, waaye mën nañ ko. Loolu fi ne noonu laa ko mën a toppee, di ko njàng, di ko jàngat ba ni mu jeexe. Innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, feeñ na ci biir waxam. Fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Boo ko toppee tamit, wa ma rabbuka bi zallaamin lil abidi, feeñ na ci biir ay waxam. Waaye loolu damay jóg ci lii ma tax a jóg, bàyyi loolu. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal te xamal ko ne jataay bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. Ngir mu bañ a gudd, dañuy dellu ci laaj yi ñu joxoon.
Laaj bu njëkk ba dafa mel ne dañoo wax ne: ma xukmu man ixtalama fi nahaari ramadana wa xaraja minhu mani? Lan mooy atte foo xam ne dafa gént, maanaam tëdd ci bëccëgu weeru koor, maanaam gént ba am lu génn ci moom lu ñuy tuddee maanaam maniyu? Su boobaa lan mooy maanaam ab atteem? Loola kon lañ cey wax mooy fala shay'a ala man ixtalama wa huwa saim. Loolay tontu li: fala shay'a ala man ixtalama wa huwa saim. Maanaam koo xam ne da nga gént fekk yaa ngi woor, loolee génn ci yow yàqul ca koor ga dara, da nga koy wéyal, xanaa nga dem sangu ji te wéyal sa koor, dara sikku ca. Ndax am na xadis bu ko mën a tegtale, wax ne wa rufia al qalamu an salaasa, suñ boroom xalimaam gi nga xam ne mooy bind teggeel na ko ñett, bokk na ca al majnuuni xataa yufiiq, ki nga xam ne dafa mel ni ku daanu ay rab, sa dum jinne da koo dal, mu nekk ca loola ba keroog muy xiiq yi di génn ca loola, kenn du ko bindal dara, te muy def kenn du ko ca topp dara. Wan naimu xataa yastayqiz, ba ca tege mooy ki doon nelaw ba keroog mu yeewu, te boo seetee kooku ci biir nelaw yi ci la ko loolu dabe ba ni mu yeewoo. Wa ani sabi xataa yaxtalim, kon kooka dama naan ko dara waru ca. Bokk na ca la koy tegtale tamit, te loolu ma wax noonu, boo demee ci Minhajul Muslim, Abu Bakr al-Jazairi, da nga ko ca fekk, 296 mooy paas ba. Ci beneen téere Usulu Manhaj Islami yi, boo demee ca safa bi nga xam ne mooy 251, da nga gis mu ne wa yuftiru bi inzalil maniyi fi kulli xaal. Ki woor dana dog kooram, dana dog ci bu wàccee ndox moomu ngeen laaj muy man yu, ci lu mën a xew. Waaye nag illa al inzala bil ixtilaam, ba mu des bu fekkee ne bi mu koy wàccee ci gént la, ni nga ko laaje, li annahu laysa bi ixtiyaari, ndax loolu am na waaye amewul ci coobareem. Kon laaj bu njëkk bi loolu laa cay wax. Dafa mel ni ki bu ñaareel bi dane: hal nazaru ila alxaraami yujibu alqadaa? Loolu nag gàtt na lool, ndax xool lu xaraam dana waral fay? Dana aajowoo nag ñu càmbaraat laaj bi, ndax xool lu araam rek mënta waral fay. Xool lu araam nii rek mënta waral fay. Mooy kay la nga xool mooy lan ci yu xaraam yi, xool ba ba nga ko toppee lan moo ca juddoo. Loolu day ñëw ñu tontu bi doo ko mën a leer. Waaw, ndax léegi fekkee ne yaa ngi xool loo xam ne waroo koo xool, xëy na ba wala nga cay xalaat dema dem ba mas yu ñëw nag, kay su boobaa ñu ne boobu bis moom yàqu na, donte da nga koy wéyal tamit da nga koy fay. Su fekkee ne daa wéy tamit topp bakkanam ba Yàlla dogal la ñu mën yu génn, ba tey bis ba yàqu na, da ngay fay waaye da ngay kafaara. Kon laaj bi dafa gàtt, faaw ñu yokk ko doog ko mën a tontu. Waaw, laaj bi dañ koy yokk doog koo mën a tontu. Mën nañ ca tegtaloo ci wa man iltazza fi nahaari ramadana bi mubasharatin aw qublatin fa amsa fa alayhi alqada. Waaye wa misluhuma alfikru wa nazar, wa misluhuma alfikru wa nazar fa yajibu alqadaau bil masi annaasi anhuma. Ko defee wa in taamada zalika xata am na fa alayhi alkafaara. Loolu mën nañ koo joxe tontu ci laaju ñaareel bi. Bu ñetteel bi dafa mel ni ki dane: hal yuqbalu sawmu liman lahu daynu sawm? Ndax ni mu laaje nag mooy ndax danañ nangu koor ci koo xam ne nii dafa amee borub koor. Laajub ndax danañ nangu nag, man duma ko tontu, ndax nangu ak ñàkk a nangu ci loxol Yàlla la nekk. Yàlla suñ Borom moo xam ki muy nangul, te innama yataqabbalu llahu min almuttaqina la Yàlla wax, huwa aalamu bi man ittaqee tamit la Yàlla wax. Kon ki laaj deesut laaj ndax danañ nangu, ndax danañ nangu Yàlla lañ koy laaj. Li ñuy laaj, li ñu war a laaj mooy ki amee boru koor kay xëy na te fayu ko ba weeru koor duggaat, nan lay def ak lan moo war ci moom? Looloy laaj bi, waaye du lii ma gis. Léegi kooku laay tontu: ki nga xam ne dafa amee boru koor, maanaam fayu ko te amul ngant bu tee mu fay ko, lu dul càggante moom moo ko dal ba weeru koor duggaat, kooku day woor weer wii su fekkee ne mën na ko. Waaye suy fay weer wi nga xam ne atum daaw ma di cay boole, dafay lele. Bis bu mu ca fay rek dana ca boole lele, loolu moo koy war. Moom lañ naan wa kasaalika yut'imu man farrata fi qadaai ramadana xata daxala alayhi ramadaanu axar. Loolu ab tontu la ci laaju maanaam ñetteel bi. Am na keneen ku ne Maa huwa sawmu wa arkaanuhu wa shurutuhu? Lan mooy koor wala laaj, ak ay ponkam ak i sartam. Foofu nag dañ may ma dugg fii leeral koor, lan mooy koor njëkk. Boo noppee danañ jéem a tontu laaj bi. Asiyaamu luxatan al imsaaku wa tarku. Woor ci boppam ci luxa, ci lakk rek, lakku arab, nga xam ne woor mooy téye sa bopp ak bàyyi ci lu nga xam ne lislaam ñëwagut. Fa man amsaka an shay'in ma qiila lahu saa'im, lu mu mën a doon rek, soo ca téyee sa bopp, mën nañ ne loola saa'im nga ca loola. Qaala taala xikaayatan an Maryam, Yàlla sun Borom wax na di ñu nettali wax joo xam ne Maryam, sayyidatuna Maryam moo ko wax. Mu ne: inni nazartu lirrahmani sawma, maanaam ay sumta, ma dama nësër noppi rek ngir Yàlla sun Borom. Mooy kon bañ a wax, téye sama bopp ci wax. Wa huwa al imsaaku anil kalaam. Kon loola mooy maanaam koor ci boppam ci làkk. Waaye wa shar'an, bu dee ci sharia nag, al imsaaku an shahwatay al batni wal farj min tuluuci al fajri ila gurubi shamsi bi niyatin qabla al fajri aw maahu fi gayri ayaami al xayd wa nifaas wa ayaami al ayaad. Maanaam ci sharia mooy nag léegi nga téye sa bopp, téye sa jëmm ci ñaari bànneex yi nga xam ne benn bi mooy bànneexu biir, beneen bi mooy bànneexu pëy. Ci ban waxtu? Nga tàmbalee ko ci fi fajar si di fenke ba keroo jant bi di so. Waaye day ànd ak nag jubluwaay, day ànd ak yéene. Loolu fi ne li professeur bi doon wax, danga ko cay déggaale, ndax xel mi bi mu ko nee fii ak ngoon doo fi lekk, doo fi naan rek, daal nay tàmbalee man loola, ndax xel mi wan na ko ko, xol bi wan na ko ko. Kon yéene dugg na. Boo ko seetee, yéene dugg na, yéene ja rek. Kon ba kon bi mu ko amee ba yëg ne am na pas fii ba jant bi sax du fi lekk, du fi naan rek, gis nga ni mu ko daal dimbalee bu yàgg. Kon xam nga ne yéene mënta ñàkk kon ci jaamu Yàlla. Kon loolu da ngay téye sa bopp, ñu ngi ko waxee. Yéene jooju nag day jiitu fajar gi, fi koor gi war a tàmbalee, wala lu mu yeex yeex mu àndandoog fajar si tam doon loo xam ne du bokk ci bis yi nga xam ne bis yi mbërëg la. Loolu nag jigéen ñi ñoo tax ñuy wax, du doon bis yi gësin yi ba tey ci jigéen ñi ñoo tax ñuy wax, du doon tamit bis yi nga xam ne mooy bis yi iid yi, lu mel ni ki ay kor yi ak tabaski. Loolu mooy koor. Wa sawmu bi itibaari xukmihi yanqasimu ila waajibin wa xayri. Koor nag, bu dee atteb koor nag, bu ñu ca dee xool moom day séddalikoo, ndax am na koor goo xam ne daa war, am na koor goo xam ne warut. Wa min al waajibi sawmu ramadan, bokk na nag ci koor gu war mooy koor gi fi ñu toll ni muy weeru koor, woor weeru koor, loolu dafa war. Kon ma doog a ñëw ci laaj bi, lan mooy koor ak ay sartam ak i ponkam. Surutu sawmi sab'a, nee na sarti koor mën nañ ko wàññi ci muy juróom-ñaar. Soo demoon tey ci risaala Abi Seydin, jege na lool sara bi nga xam ne mooy asamaru daani lañ ko tuddee, da nga koo fekk mu lime ko fa nii. Mu ne awwaluha an niya, ba ca njëkk, yow miy laaj, ba ca njëkk mooy yéene, da nga yéene. Noonu nag la ko indee ni saaniha al islaam, bu ñaareel ba mooy lislaam. Moom noonu la ko toftalee, waaye boo seetee ci xel da nga naan ku doon tàmbali al islaam nga war a njëkkee, ndax moom mooy jiitu lépp. Maanaam lislaam mooy war a doon sart bu njëkk bi, yé nga ba nga toog ci di ko def, yéene doog a dikk. Saadisuha al aql, ñetteel ba mooy xel. Xel boo ko seetee mën naa bokk sax ci sart yi nga xam ne mooy tax ñu war, mu war la, waaye day bokk ci sart yi tax mu wér fi ne nii, ndax bu fekkee ne maanaam àndoog moom du la war, waaye soo ko doon bëggoon a de, boo ko defoon ci lu ngay ànd ak moom it, su sottee du wér. Rabiuha an naqaaw min alxaadi wa nifaas, ñeenteelu sart ba mooy nga set, kooka jigéen lay doon, ci mbërëg ak ci gësin. Xaamisuha al imsaaku anil muftiraat, juróomeelu sart ba mooy nga téye sa bopp nag ci mbooleem luy dog koor gi, lu ko mën a yàq. Saadisuha al qudratu ala sawm, juróom-benneel ba mooy da ngay attan nag, am kattan ci mën a woor koor gi. Sabiuha al buluux, juróom-ñaareel ba da ngay doon, da ngay gént, maanaam da ngay majeur. Loolu nag wax yi dana ca wuute, waaye la ca gën a dëgër mooy 18 ans, 18 at nga àgg ca. Donte am na ñu dolli nag wa zida asamaan, am na ñu ca dolli mel ne ba samaan, fekk ñu ngi ci jublu an nahaar, mu ñoom dañoo jël sart yi dañ cee boole maanaam bëccëg bi, mooy fi ngay tàmbalee koor gi Ba fi nga koy jeexale day loolu bëccëg bi lay doon. Loolu dañuy bàyyi xel koo xam ne daa bëggoon ne day woor ba noppi di tàmm ni moom guddi guddi yi lay woor, loolu du mën a wér. Kon boo ko seetee, bokk na ci sart yi nahaar samaan, jamono fi muy tàmbalee ba fi muy jeex, foofa ngay tàmbalee, foofee ngay bàyyee. Loolu yaakaar na moom lay indi ci tontu ci maa huwa sawm wa arkaanu wa shurutu. Juróomeelu laaj ba: maa xukmu man jaamaa fi leylati min ramadana walam yaxtasil suma saama fi lyawmi taali, fi lyawmi attaali? Lan mooy atteb koo xam ne dafa jaxasoo? Ñuy junj nag tey doyloo junj yi, tey doyloo junj yi, di ko xam nag, di doyloo junj yi. Maanaam koo xam ne dafa jaxasoo moom bu amee diggante ñaari way dencantele tey dagan na, waaye dafa amee ci guddi weeru koor, waaye dañoo xëy mel ne ànd ak seen janaba, jotuñoo sangu, te moom mu wéy woor bis boobu. Mooy laaju juróomeel bi. Lan mooy tontom? Mooy wala ba'sa an yusbiha saimu junuban min al wat'i. Ayut dara nekku ci kii xëyee woor fekk mi ngi amee janaba bu bàyyi ko ci ak jaxasoo. Boo demee ca risaala ba, mi ngi wax lu mel noonu: wa man asbaxa junuban walam yatatahar. Moom mooy laaj bi, waaye moom sax ba da caa dolli ay imraatun xaidun tahurat qabla alfajri fa lam yaxtasila illa ba'da alfajri ajsahuma sawmu dalika al yawm. Ku xëyoon amee janaba, jotoo sangu, wala mu dolli ci sax soxna soo xam ne dafa nekkoon ci deret, waaye laab na, deret ji taxaw na njëkk muy dugg ci fajar gi, jotuñoo sangu nag lu dul ci ginnaaw fajar si, nga xam ne boo fekk na koor gi tàmbali na, nee na yàqul ci dara, seen koor baax na. Lima saxa annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yudrikuhu alfajru fi ramadan wa huwa junubun fa yaxtasilu wa yasuum. Ndax wér na ne sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp ak dundam nag, damay wax ne boo gisee ñu di ko jël di ko yóbbu ci pénc mi di ko weer, mooy Yàlla da koy yónni ci noonu ngir ñu wan ko war koo roy. Moo tax lu mu def lu ne dañ ko yóbbu ci pénc mi, maanaam ñëpp jot ca, maanaam ngir nga man koo roy. Boo ca tolloo yow xam na ngay defee. Loolu moo waral ñuy wax ci moom lu mel nii ak lu ni demee. Waaye bu dul woon loola, kenn xalaatu ko ci moom. Waaye dañ ko yónni ci noonu: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Kon ay jëfam yëpp dañ koy weer ci pénc mi ngir ñu mën caa roy. Loolu moo waral ñun la daana fajar si daana ko dab mi ngi ci biir Ramadan, fekk mi ngi amee janaba, du tee maanaam mu sangu te day wéy woor bis booba. Yaakaar naa loolu mooy doon tontul juróomeel bi laaj bi. Bu juróom-benneel bi mooy: maa xukmu man istaamala maajuun al asnaani wa saayim? Noonu laa ko gisee. Xanaa damaa ragal ne xam naa ay dentifrice yooyu loolu la jublu. Waaw, mu ngoog. Lan mooy atteb koo xam ne dafa jëfandikoo xëy ci pâte dentifrice fekk ne mi ngi amee, fekk mi ngi woor? Loolu nag dañ koy dugal ci laaju juróom-ñetteel ba, di dana fa mën a leer, ndax ruwiya anna ibna Abbasin radiyallahu anhuma qaal, day nett ni Abdullah ibn Abbas, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, mook waajuram Abbas, wax na ne assawmu lima daxala, assawmu lima daxala wa laysa lima xaraja. Koor luy dugg a tax ñuy wax, waaye luy génn taxul ñuy wax. Yuridu radiyallahu anhu bi haza, ba muy wax loolu nag, li mu bëgg a wax mooy anna sawma yafsudu bi ma yadxulu fi ljawfi laa bi ma yaxruju kaddami wal qay. Maanaam woor mi ngi yàqoo ci luy dugg ba àgg ci dënn bi. Kon yaakaar naa dentifrice, pâte dentifrice, koo jëfandikoo mën ngaa dugg foofu, ndax lu tooy la, day yeey, day yeey te mënoo ko yamale, te bu xasee ba àgg ci bëlu gi rek yàq na koor gi. Kon ku woor da nga naan warta mën a jëfandikoo dentifrice ngoog. Kon foofa laa ko tontoo, donte loolu dina ñëwaat ci juróom-ñetteelu ki laaj bi. Mal farqu bayna sawmi wa siyaam mooy juróom-ñaareelu laaj bi. Lan moo taqale diggante baatu sawmu nee na ak baatu as siyaam? Ñaari masdar lañ rek: saama sawman, saama siyaaman, lu ci ne mën naa nekk. Waaw, ñaari masdar lañ rek. Mu ngoog, yaa ayyuhal kutiba alaykum siyaam, gis nga ko, inni nasru am sawan sax, loolu atte fat atte na ko ci alxuraan la. Tolloo naag nag baatu asiyaam mën naa ñëwaat nag nekk jamu ci saa'im, ndax saa'im mooy aji woor, waaye mën nañ koo jamu ci suwam, Mën nañ koo jamu ci suwaam, mën nañ koo jamu ci suyyam, mën nañ koo jamu ci suyyaam, waaye mën nañ koo jamu ci siyaaman. Siyaaman nga xam ne ko baatu siyaam mën naa nekk ñëwaat nekk jamu taksir ci saa'im. Kon loola mooy laaju juróom-ñaareel bi, loolu laa ci mën a tontu. Bu ñëwee ci laaju juróom-ñetteel bi mooy maa xukmu tabarru'i bi dami fi nahar ramadan. Lan mooy atteb coobareewu, maanaam maye deret ci bëccëgu ramadan? Loolu nag xam naa ne suñ ko toppoon moom mooy jël waxtu wi, ndax wax yi dana ca bari lool. Waaye wa mimma yubaaxu li saayimi fi'lu, bokk na ci li nga xam ne daganal nañ ci ko woor mu jëf ko, mooy at tadaawi bi ayi dawaa'in xalaalin laa yasilu ila jawfihi minhu shay. Mu faju. Xam nga laaj bi da nga koo boole ak alxuqna, muy maanaam pikiir ak yu ci aju, te loolu fajoo ko tax a jóg. Nga gis ne kon day dagan ci ki woor mu jëf lu mel noonu. Bokk na ca mooy mu saafara fajoo saafara soo xam ne dagan nañu fajoo ko ci ab jullit, te bu ko jëfandikoo du àgg ci ab dënnam. Te bokk na ci loolu istimaalul ibra, mooy jëfandikoo maanaam pikir yooyu, in lam takun li taxziya, waaye bu fekkee ne nag ki ñu koy def ci moom du taxaw ci moom taxawaayu lekk ak naan, nga xam lu koy dundal la. Loolu Minhajul Muslim moom di nga ko fa fekk ci safa 296. Bu dee ci usulu man al islami bi ma wax dane wa ama al ibar fa fiha tafsilun inda al ulamai al muasirin xaysu qaalu. Bu dee xeeti puse yi ni ko mag ñi di waxee pingu, nee na ak leeral ak taqale am na ci diggante boroom xam-xam yi ne ñooy dëppook jamono ji. Dafa ne wax nañ ne la ba'sa bil ibrati allati laysat mughazziya, maanaam pikir bu fekkee ne doonut lu lay jox ab dund looy lekk aayut, la ba'sa la wax. Waaye wal axwatu tarkuha illa li muttar. Li gën a léemtu, li gën a wóor mooy nga bañ koo def lu dul da nga àgg ci loru ba mënoo koo ñàkk a def, nga dog koo def. Loolu li aju ci maanaam pikir la. Day ñaari laaj yu taqaloo, moo tax fi ne bu dee nag maye deret moom dagan na. Ndax lu tax mooy boo delluwaatee ci asawmu li ma daxala wa laysa li ma xaraja, maanaam koor day yàqoo ci luy dugg waaye du yàqoo ci luy génn. Ki maye deret moom dugaluñ ci moom, boo seetee day génne, moom day génne. Waaye li fi yëf yi nekk na kay mooy li muy génne moom, ndax su ko génnee ba noppi dina ko àttan, dina ko mën a dékku ba jant bi so te maanaam du am jafe-jafe. Su fekkee ne loola amut duñ ko tere, waaye su loola amee rek dañ koy daal bokk ci ñuy tere. Ndax lu mel ne boo demoon ci risaale bi yaa ngi fekk lu mel ni ki xijaama, Maliki yoone dañ wax ne ñoom sibuñu ko, lu dul nag ki koy def ragal na su ko defee maanaam géttan coono fekk ko ca ba du mën a àggale koor gi, su boobaa da koy bàyyi. Moom nga naan wala tukrahu loolu xijaamatu ila xifata tahrir. Kon lee mooy lii rek ñu xamee ko noonu. Kon maye deret manu na ci ko woor, waaye ci kaw nag su fekkee ne soo ko mayee du aajowoo ci saa yoo war a jëfandikoo muy doon ak lekk mbaa looy naan, ndax su fekkee ne loolu mënta ñàkk kon def gi li muy indi dana tax dootu mën a ne. Waaye su léeg-léeg bi atti daa yombut, ndax léeg-léeg yow mi koy maye mën nañoo soxla deret ji ba àgg ci mënta ñàkk ci kiñ ko jëmee ci moom, su boobaa sax day aajowoo, day jar nga dog sa koor ngir soo bakkan. Loolu it nañ ko xam, donte dinañ ca dolliwaat yeneen ak yeneen nag, lépp ci biir ngiru imam Malik mi. Wa tukrahul xuqnatu wa saatu li saayim, yoo xam ne dañuy sib pikiir ak maanaam mbarxan, jël garab jaarale ko ci gémmiñu koo xam ne dafa woor. Mu ne fa in ixtaqana fi fardin aw waajibin bi cheyin yasilu ila jawfihi falyaqdi wala yukaffir. Su fekkee ne nit ki dafa pikiroo ci kooruk farata wala koor goo xam ne dafa war, mu pikiroo loo xam, mu pikir ko loo xam ne day mën a àgg ba ci ab dënnam, su boobaa nag day fay waaye du kafaara. Mu wax loo ginnaaw loolu daane wa in qatara fi ixlili duhnan aw istadxala fataila aw daawaa jaifatan bi dawain maia aw xayri maai fala shay alayhi. Mu ne su fekkee nag dafa dugal ci, bu dee góor, ab jumtuwaayam, ixlil mooy jumtuwaayu góor ca bën bën bi, bu ca defee ak diw wala lu mel ne ay suppositoire, li ñu tuddee ay suppositoire, su fekkee daf koo jëfandikoo, wala mel ni ki maanaam ab jam-jam dafa ko am ci biir bi, bu ñu tuddee jaayifa, mu jëfandikoo saafara soo xam ne nii Day mel ne day yeey, luy tasaaroo la, lu mën a tasaaroo ci biiram la bu ko jëfandikoo, wala mu doon saafara soo xam ne du tasaaroo, mu ne su boobaa dara nekku ca, fala shay alayhi. Lool la wax. Ku mel ne Iyaad dafa wax ne alxuqnatu maa yastaamiluhu al insaanu min dawaa'ihi min asfali. Pikir mooy li nga xam ne moom la doomu aadama di jëfandikoo ci lu koy faj, waaye ci wàllu suufam la koy jëfandikoo. Ku mel ne Abul Hasan fil Kabir dane wax, dafa wax ne sib googu nga xam ne imaam Malik dafa wax ne kariha malikun alxuqnata lis saim, imaam Malik dafa sib pikir ci ko woor. Daane fa in ixtaqana fi fardin aw waajibin bi cheyin yasilu ila jawfihi fal yaqdi wala yukaffir. Mooy li mu waxoon léegi, su fekkee dafa pingoo loo xam ci kooruk farata wala koor gu war, loo xam ne mën naa dem ba àgg ci ab dënnam, nee na na fay waaye du kafaara. Léegi nag karaaha boobu nga xam ne dañ ne kariha Malik la ne wal karaahatu ala baabiha, ci beel googu nag ci buntu ci beel gi nag mooy ci beel gi tur wi mooy jëmm ji rek. Ndax li ko waral mooy li anna la na'lam wa naqta'u annahu yasilu li jawfi, ndax nun xamuñu ni mënuñoo dogu ni dina àgg ci ab dënnam, mënuñu ko xamuñu ne dana àgg ci dënn bi, mënuñoo dogu ni dana ci àgg. Ndax walaw qata'na annahu yasilu, bu ñu wóoroon ne bu pikiroo dana àgg ci dënnam, kaana xaraaman, dañ naan la day xaraam, day romb ci beel gi, day dem ci xaraam. Aw annahu laa yasilu, bu ñu wóoroon tamit bu pikiroo du àgg ci jawfoom, kaana mubaaxan, dañ naan la dañ koo daganal. Fa lamma tasawa al ihtimaal nag kaana makruha. Bi nga xamee léegi ñaari ihtimaalaat yooyu, ihtimaal yooyu ñaar yooyu ñoo yam, mooy léegi xamuñu ba xam dina àgg ci biiram bañ man ne dafa xaraam wala du ci àgg bañ man bañ wax mën a bañ wax ne dafa dagan, kon dañ koy jox atte dañ koo sib. Loolu mooy wal karaahatu ala baabiha. Kon suma in faala fa in wasala ila jawfi lasimahu alqada wa in lam yasil lam yalzamu shay'un. Su fekkee ne jëfandikoo na ko nag, non pikiru na, léegi dañuy xool dañ ko pikir, bu àggee ci biiram mu fay, bu ci àggut dara du ko ca fekk. Bu fekkee ne mu ngi sikki sàkk àgg na ca àggu ca nag, jara alal xilaaf fi man akala wa shakun fil fajri, day daal di àgg delluwaat ci wuute bi nga xam ne amoon nañ ko ci diggante ko xam ne dafa lekk ci jamono bi muy lekk mi ngi sikki sàkka ndax fajar si xar na wala xarut. Xam nga foofu ab wuute am na fa, ndax dañuy wax ne su fekkee ne mi ngi lekk te sikki sàkka fajar si xar na wala xarut, dañuy wax bu mu lekkati. Am na ñoo xam ne dañ ne bu mu lekkati, am na ñoo xam ne day leen na wéy lekk ba am lu ko leer, ndax xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad minal fajri, foofa dañ ab sukkandikuwaay la. Moo tax mu ne su boobaa wuute boobu mooy delluwaat foofee. Kon loolu mën naa koo wax ci li nga xam ne jot nañ ma ko jox, donte leerut nag mu delluwaat ci ki ko doon jéem a leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leer yu am solo yi nga xam ne indi na ci ay laaj yoo xam ne mbokk yi laaj nañ ko ak bu weesu ñu digoon leen ne incha Allah dinañ ko tontu. Xam naa bu fekkee mën nañ tontu tontu na kàddu yi ñu ñaanal ci sax loo xam ne gën na leeral laaj yi nga xam ne moo ci jataay bi jàngale ko jataay bi.
Macha Allah, yaakaar naa ne laaj yi na bare bare bare, moo tax moo xam ne lii rek dars la wala ab jotaay. Di sant di gërëm baax, mel na ne li ñu cërale woon waxtu bi ci jotaay mat na. Léegi nag ñu ngi am mbégte bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ci turu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite jotaay bii. Yàlla dogal ñu nekk ci kanam, ñu leen di defal li nga xam ne moom la jëf ji ko yóbbal bokk ca. Sant gërëm sëriñ Soxna Fatou Lo ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom ci leer bi ñu waxee sànq rek ci jataay yi nga xam ne leeral na keroog jataay bi fi mu doore ba agsi fii bañ di ko wéyal. Sant gërëm sëñ Moussa moom itam ci yitteem ju kawe ak bëggam ba tax lii di wéy, te muy loo xam ne mel na ne mënutoon ñàkk, te dañuy faral di wax ne loo xam ne su amee rafet, bu amutoon wuteesi ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf sëñ Moussa. Sant gërëm sëñ Mouhamadou Yeddaali yu Mbàkke, ndax noonu lañ ko sàkk woon. Kilifa dëkk bi dikk ànd ak ñun ci liggéey bi, xam le ne wala dëgëral ci ne lii boroom xam-xam yi wala ñiy nettali waxi boroom xam-xam yi di taxawee seen mbir la.
Ñu jottali ñoom, ñu di leen ko jottali. Kon seen teewaay day wane ne alhamdulilah rabbil ànd ngeen ak ñun tey, loolu bég nañ ci lool, yàlla na Yàlla fay. Sëriñ Abdul Hakim Mbacke kasaalika noonu, keroog mi ngi fi woon ci jotaay bu njëkk bi, moom ak Sëriñ Cheikh. Di sant di gërëm bu baax a baax Sëriñ Moustapha, Sëriñ Saliou moom Sëriñ Abdou Latif. Nii lañ ko àndoon keroog ak moom, incha Allah rabbi mu dikkaat tey teewaat. Sant sëñ Mokhtar Diop, xalifa sëñ Mouhamadou Lamine Diop, moom itam xam-xam ñor gum ko ñor tax na fi mu toll ci ak mag, jotaay bi mu yàggee waaye taxul benn yoon mu bàyyi dikk ànd ak ñun. Ñu ngi koy sant di gërëm. Di sant tamit baax baax Sëriñ Mokhtar Tafsir Diop mi nga xam ne moom mooy imam bi te Yàlla dogal mu jiite ñu léegi waxtu wi. Ñu ngi koy sant di gërëm ci teewaayam ak ànd bi ak gunge bi. Sëñ Fallou Dramé, Sëriñ Mouhamadou Mahfouz Mbacké moom mi ngi ci jotaay bi, ak directeur u école institut islamique sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma di sëñ Ma Anta Diop, moom itam mi ngi ci jotaay bi. Di santaat bu baax a baax sëñ Lamine, professeur docteur. Xam naa ñi ngi am niseer am yéene, incha Allah bi buñ ci àggee jàmm déwén ni nga ko yéene, Yàlla nañ ko Yàlla may noonu, donte benn jotaay wala ñaar nga ne nga may ñu ko, ndax nit mënu dund sans wér-gu-yaram te lépp sax wér-gu-yaram mooy di jiitu. Kon sëñ Lamine, loolu ñu ngi koy dagaan di ñaan Yàlla jàppale ci ñun ñëpp bañ fekkaat ak jàmm. Di sant di gërëm baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloo, muy ñi yor wàllu organisation, muy Muxaddamatul Xidma wala Xidmatul Xadim, di nos barab bi ak a defar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ci njiital Sëriñ Lamine Gaye, nga xam ne tax na barab bi gën a méngoog jataay bi ba lañ fi bëgg a dégg yëpp ñu dégg ko ba mën koo jëriñoo. Di sant bu baax a baax boroom xam-xam yi nga xam ne dikk nañ teew ànd ak ñun, bokk ñun liggéey bi, te fañ nekkoon sori waay waral ko, waaye teewu seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg lépp mi ngi woon ci kuréel gi, ñu daan jokkoo ak ñoom ci mbir mi ni mu nosoo ba dox bu gën a baax. Ñoom ñëpp ñu ko seen waxtu mani tey dikk nañ ànd ko ak ñun, ñu ngi leen sant di leen gërëm baax a baax. Di wax rek kon jotaay bi di ñëw, incha Allah rabbi, bu ànd ak kàttanu borom bi tabaraka taala, Yàlla na ko may, docteur Abdoulaye Sané moom mooy ñëw ak nun. Moom nag thème bi muy traité ak ñun mooy sëñ Touba ak mazhab al maliki bi nga xam ne ci la ñu sóob te it ci la sóob woon moom. Loolu nag incha Allah rabbi yaakaar naa ne jar na fekke ko, waaye jar na tamit fexe ba lépp loo xamante ni moom la laaj ci loolu am ñu amal ko, te lu mooy mbooloo mi taxawaay boobu nga xam ne moom lañ taxaw. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne incha Allah moo nekk suñu kanam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Da di buñ dee lim mën nañu lim ñëpp, ndax ñin jàkkaarloo ñëpp lañ xam, xam seeni tur ni ñu xamee, waaye jotaay bi laaju ko, te bu ñu waxee ñiñ tudd yaakaar naa dañu mën a may ñoom itam ñu yëg ne tudda nañ leen seen biir. Di sant di gërëm tamit suñu mbokk yi presse bi nga xamee ñoom waxtu wu nekk fu ñuy dégg lu baax nañu ko ñu fexe ba jottali ko ñi nga xam ne mënuñoo ñëw. Waxtu bi ñu wax ak yéen ñi ngi en direct ci rajo Baol FM, ñi mënta ñëw ñu ngi koy déglu ci Moubarak FM, ci Migrant FM, ci Ndefleng FM, waaye tamit ci seen YouTube bi nga xam ne sëñ Mbacke Gueye mi di sunu jarbaat moom moo ko amee ak waa Istikhama ak ñi mu àndal ñëpp ngir wane lii, ndax bu jotaay bu njëkk ba def na ko en direct te mi ngi ci YouTube bi, bii tamit noonu la ànd ak ñun en direct ci àdduna bi yëpp, fu nekk ku munta ñëw Njaare, mënu ñëw Sénégal, yaa ngi ko ànd ak ñun. Te ñu bari wane nañ ne jotaay am na solo, nañ fexe ba mu sax, te grâce ak ñoom li ñu wane moo tax ñu jaar te mën a wax loolu. Kon nag yàlla na Yàlla taxawu leen te taxawu na, dafa ñu toppe ak tasiir ak sixa bañ àgg ci ajuma bii di ñëw ba weesu ko, te lu ñu jëf Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu nangu ñaan. Amin. Nu nangu ñaan. Amin. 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 Di woo leen. Amin. Yàlla na Yàlla nangu.
يسر لنا الأمور بحرمة تيسير العسير وبحرمة مسالك الجنان، هب لنا ما يطيب الجنان وبحرمة مطلب الفوزين، هب لنا سعادة الدارين وبحرمة مطلب الشفاء، هب لنا شفاء من كل داء وبحرمة مقدمات الأمداح، هب لنا صلاحا وفلاح وبسر نور الدارين، هب لنا ما يكفل العارين يا ربنا بحرمة تحفة المتضرعين، هب لنا أجر المجاهدين يا ربنا.
بحرمة أسماء التهليل يسر لنا رضوان الجليل. يا ربنا بحرمة أسماء التهليل يسر لنا رضوان الجليل. يا ربنا بمقدمة الخدمة اجعلنا من أهل الخدمة. يا ربنا بمفاتح البشر هب لنا الفتح والبشر. يا ربنا بمواهب النافع هب لنا قبول